Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daarul islam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi boole ñu defal jàmm. Di nuyu kilifa yi ñu fekk ci daara ji ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci yéen ñaan. Seen mbokk Babacar Ndaw moo leen di nuyu, di leen ziyaara. Xam naa ne di gan lañ ci daara ji, waaye nag bari na ñuy fi xam itamit. Macha Allah, yal na Yàlla sàmm ñëpp, aar leen, musal leen. Fekk fi suñu soppe bi Imam Moussa Ka, mu def fi développement yu am solo ci xam-xam yu wuute. Yal na Yàlla yokk leeru dënd bi. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Imam Moustapha Diop mi ñu fekk ci kaw, waaye di ziyaara ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ku lim doo matal. Di jaajëfal ñëpp itam. Waxtaan yi am na solo lool, ndax suñ boroom moom li mu bëgg jaam dem ci mooy xam-xam. Dafay soññi jaam yi pour ñu dem ci xam-xam, rawatina diine ji, diine l'islam. Imam Moussa Ka wax na ko ci fàttali dawla al abbasiya ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawoon nañ ko ci lii nga xam ne mooy xam-xam, rawante ci jamonoy Mamun, nga xam ne xeetu xam-xam bu nekk wesaare nañ ko foofu, jàngale ko fa. Waaye itam tradition di traduire li nga xam ne moom la grec yi yore woon ak yeneen xeet yi yépp, ñu traduire ko, développé xam-xam ba nga xam ne yooye jamono Bagdad moo nekkoon capitalu àdduna bi ci xam-xam. Te booba jamono tubaab yi ñu ngi tudd ci moyen âge, li nga koy tuddee ci ñoom, booba ñoom xamaguñ sax sangu bay xam-xam-xam. Booba tubaab yi xamaguñ sangu bay xam xam-xam, ndax tubaab yi yeex nañoo dugg ci xam-xam lool, rawatina tubaab yu ouest européen yi. Ndax lépp, bépp xam-xam yi ñuy wax fii yépp, xam-xam yi ñuy wax fii, jullit ñi ñoo ko njëkk a xam, ñoo ko njëkk a découvrir. Moo xam mathématique la, muy calcul, moo xam xeetu science chimie la, ndax bokkoon na ci li nga xam ne ñi njëkk a def chimie doon nañ leen ko attaqué, mooy dañ doon wax dañuy njibar, muy alkimia. Waaye mathématique itam bokk na ci xam-xam, ak physique ak xeetu xam-xam yooyu yépp jullit ñi, médecine rawati. Su ko defee xeetu xam-xam yooyu nga xam ne jullit ñi développé nañ ko ci ay njëlbeenug l'islam, mën nañ wax ne, ndaxte soo seetloo xeetu xam-xam université Bagdad, xeetu xam-xam yépp, comme ni ko imam Moussa Ka waxee noonu, moo fa daje woon. Waaye itamit yamuñu woon ci xam-xamu diine kese, doo alquran ak hadis, ndaxte foofaat lañ développé xam-xam yooyu nag. Taarixu l'islam, ñoom imam Tabari, ñooñu ñëpp ci jamono yooyu lañu dund. Ci jamono yooyu itam boroom xam-xam yi ci fiqh, boroom xam-xam yi ci hadis, boroom xam-xam yi ci naxwu, boroom xam-xam yi ci arut, waykat yi, shuara yi, falasifa yi nga xam ne ñoo doon traduire falsafa grec yi, yunaan, nga xam ne xam nañ ci ñu bare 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 ci shuara yi ak falasifa yi. Xam naa ne ñi njëkk a théorie yenn yu bari, da ngay gis ne tubaab yi dañ ko copier ci ñooñu. Falsafa lu ñu développé woon la ci yooyu jamono. Waaye itam science, muy xam-xam, parce que nag falsafa ak science da ngay dégg ñu koy jaawatle te bokkuñu. Falsafa du science, science du falsafa, bokkuñu. Ay ñaari xam-xam yu wuute lañ. Science bi tax ñuy wax mooy science bii nga xam ne du yam rek ci théorie, mais dafay ànd ak pratique, day ànd ak jëf, day ànd ak gis, ràññee, xam ne lii ci lii la jóge, lii ci lii la jóge, boole ko essai, di ko essayer ba mën koo développer, man cee liggéey dara. Te xam-xam yooyu yëpp soo demee ci alquran, alquran daf ko tudd, daf ko tudd, tudd ni woo xam ne tey Soo jàngee laaya bi te dugg ci xam-xam yooyu, da ngay xam li laaya bi di wax dëgg-dëgg. Moo xam ci météo la, soo demee, yaakaar naa ni alxuraan développé météo ci taw ak ngelaw, yaakaar naa ne benn xam-xam bu ko mën a romb ci loolu amul. Ba jamono jii ñuy wax ni alxuraan développé taw, am na ci yoo xam ne xam-xam yu bees yii mi ngi koy door a gis, te alxuraan waxee woon ko waxin woo xam ne ku fa dem da nga xam te xam ci dara, da nga xam ne la mu waxoon muy dëgg. Lu jëm ci biologie wala astronomie wala mathématique, xam ku ne kenn du fàtte ne Muhammad Moussa al-Khawarizmi, kooku ku ko dégg tey, ku wax ordinateur, wax calcul, wax mathématique, doo mën a fàtte ñooñu, ndax moom mu njëkk a defar chiffre yii ñuy utiliser ci Occident tey. Nga xam ne 1 2 3 yii ñu yaakaar ne tubaab yee ko moom, soo ko bindee, su ma bindee 1 2 3 ci nii ko tubaab yi bindee, dañ naan tubaab la, fekk ki ko njëkk a defar jullit la, moo ko njëkk a defar ba defar ca zéro ba. Kon dem leen xooli Muhammad Moussa al-Khawarizmi, ki ko njëkk a jëfandikoo pour wax la Xawarizmi, moo ko njëkk a defar ca quatrième siècle. Ki ko njëkk a jëfandikoo ci du 13e siècle la ko jëfandikoo ci tubaab yi, muy italien boobu ñuy tuddee Leonardo Fibonacci, dëkk fële ci Pisa, moo ko njëkk a jëfandikoo ci Occident. Kon da ngay gis ne te fekk jullit ñi ñu ngi ko doon jëfandikoo lu yàgg a yàgg. Kon ñaata téeméeri at jullit ñi ñu ngi koy jëfandikoo? 900 at jullit ñi utiliser nañ ko chiffre bi, tubaab yi di ci door a jot. Tey tubaab yi nangu nañ ko, mel na ñoo ko moom. Soo demee ci yeneen xam-xam yi itam, moo xam astronomie la, moo xam pharmacie la bii ñuy jëfandikoo tey, parce que astronomie soo ko xasee wax, njàngum biddéew yi, jant bi, biddéew yi, weer wi, ak foofu la ñuy jëlee xam-xam yu bare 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 bari. Tey moo waral ñu man dem ba xam satellite, moo waral ñu dem ba tey xam téléphone, moo waral ñu dem ba tey am ordinateur, parce que yooyu yëpp dafa am liaison yoo xam ne am nañ ko ci diggante mat calcul ak biddéew yi ak jaww ji ak ngelaw li ak dox yi muy doxee. Ku ko comprendre doo mën a def mukk liggéey yu mel nii. Yaakaar naa ñu njëkk a defar rajo, am na réew yoo xam ne bañ ko fa yóbboo, dañoo jàppoon ne ay jinne ñooy transmettre son yi muy dem. Jàpp ne ay jinne lañ daan utiliser pour ñu yóbbu mbir mi, ndax ñàkk xam-xam. Te ñu koy yaakaar jullit lañ, te pourtant xam-xam yi jullit ñoo ko njëkk a développé. Gis nga suuf si dafa wëndeelu bii, suuf si dafa rond, jullit a ko njëkk a wax. Du ñu bëri dañuy yaakaar ne ay ñoom Galilée, du ñaata téeméeri at avant Galilée am nañu ko waxoon suuf si day wër jant bi. Loolu yooyu yépp jullit ñi ñoo ko njëkk a xam. Malheureusement nag, malheureusement ci médecine tey kenn du fàtte Ibnu Sina, Ibnu Rushd, Arrazi, ñooñu duñ leen, kenn du leen mën a fàtte. Jaabir Ibnu Hayyan kenn du ko mën a fàtte, Ibnu Baytar kenn du leen mën a fàtte. Ñooñu ñëpp ay boroomi xam-xam lañu woon yoo xam ne yàgg nañu liggéeyal l'islam, yàgg nañu liggéey ci xam-xam bokk ma naan l'islam, yàgg nañu liggéey ci xam-xam, ndax kenn mënul ne liggéeyaluñu l'islam it, ndax ay jullit la ñoo xam ne faneen wane nañu seen compétence. Malheureusement nag jullit ñi sànq nañ lu bari ci liggéey boobu. Jullit ñi attaqué nañ leen, te indi ay takfir leen. Ibnu Haytam xam nañ ko, Alxawarizmi wax naa ko, Ibnu Sina, Arrazi, Abu Bakr Alfarabi, Alkindi ci chimie xam nañ ko, Ibnu Rushd ci médecine, Ibnu Nafis, Albayruni, Ibnu Zuhr, Jabir Ibnu Hayyan wax naa ko sànq, nga xam ne mi ngi dund ci huitième siècle. Ku mel ne que Ibnu Baytar wax naa ko sànq, wax naa Albanai, wax naa Muhammad Alfazawi, Fazari, wax naa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bare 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 bare, Xunayn Ibnu Ishaq, Ibnu Batuta ci géographie. Ñooñu ñëpp dañu bari woon. Ñenn ñi ay géographe lañu, ñenn ñi ay fuqaha lañ, ñenn ñi ay Ci chimie lañ doon jëfandiku, ñenn ñi ci mathématique lañ jëfandikoo, ñenn ñi, ñenn ñi, ñenn ñi, ku nekk indi nga sa benn pierre teg ko ci bu xam-xam boo xam ne kenn mun ko contester. Tey ba jamono yi ñuy wax, Ibnu Sina ñu ngi jàngale ay mbindam ci xam-xamu médecine. Kon Ibnu Rushd noonu tam, mais suñ nee Averroès doo xam mooy kan, fekk Ibnu Rushd la. Suñ nee Avicenne doo xam mooy kan, fekk Ibnu Sina la. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Amoon na ay falasifa ñu mel ne que wax naa ko Abul Alal Maari, nga xam ne gumba la woon, gumba la woon, waaye shaa'ir la woon. Amoon ay xalaatin yoo xam ne même su fekkee ne du xalaatin boo xam ne ni jullit ñi xalaate la, mais xalaat la boo xam ne xel daf koy nangu, parce que moom su doon wax sax daf ne li ma lay wax sam xel nangu na ko, xëy na nag sa bànneex du ko nangu ci tere yi lekk ak yooyu, mooy le imam Moustapha Diop doon wax. Kon jullit ñi jëkk nañu jóg avancé, romb ñëpp ci xam-xam, fexe ba not ñëpp itam ci xam-xam ak pas-pas. Waaye nag dañoo dem bu mujj ñu bàyyi yoon wuñ jëloon la leen faloon, dañoo dem ba folli ko, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen di wax ne sàkku ji leen xam-xam, donte da ngeen di dem ba Chine, yaakaar naa ne booba Chine jullit nekk fa. Waaye lan la jublu yoon ci loolu? Kon pour que nit ñi am xam-xam. Yaakaar naa ni boroom xam-xamu jullit ñi def nañu lu nekk pour tasaare xam-xam, coono bu nekk daj nañ ko pour tasaare xam-xam. Kon xam-xam yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko commencé woon développé, ñu dem ba mujj ñu ñàkk ko, ñeneen ñëw jàng si ko, parce que maa ngi koy wax ci chiffres yi, Mouhamad Moussa al Khawarizmi bi mu ñëwee, benn pape moo njëkk a ñëw fii ci Xayrawaan jàng si fi ci université bi. Ca ba mu jàngee ba pare, moo yóbbu chiffres yooyu, moo ko njëkk a dugal Europe, dugal ko ci benn église, bind ko ci benn tableau, ba benn italien moo ko njëkk a exploité, wax naa ko sànq. Kon ku wax mathématique, ku wax calcul, ku wax chimie, ku wax physique, ku wax yu mel noonu, ku wax géographie, da ngay daal di wax découverte yi nga xam ne moo am. Te découverte scientifique yi nga xam ne moo am te nga xam ne moo révolutionné adduna bi ba adduna bi soppeeku, ñi ko njëkk a sos ay jullit lañu. Jullit ñi dañ ci joué rôle bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaye nag dem nañ ba bàyyi seen loxo, perte loolu. Loolu moo indi jiitu gi nga xam ne tubaab yi jiitu nañ ñu ko ci tey. Ñoom dañ koo jëfandikoo ba pare nag bàyyi wuñ ko. Kon loolu yëpp nag soo demee ci, soo toppee alquran, da ngay gis ne alquran mi ngi ci doon junju. Mbokk mi dégg naa mu wax ko, Serigne Cheikh Ndiaye la yaakaar na, wax ci li taalamu adada sinina wal xisaab bi Yàlla wax ci shams xamar, huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab. Su ko defee loolu Yàlla def ko mu pour nit ñi nga xam ne nag dañoo gëm te am xel yu baax, ñu mën ci jariñu. Kon jant bi dafay jouer rôle yu bare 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 ci xam at yi, ci xam bis yi, waaye ci dundal liy dund ci suuf si, parce que énergie bi nga xam ne moom la ñuy consommer ci suuf si, énergie boobu jant bi moo koy fournir, moo koy joxe ci photosynthèse ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yépp nag ay mbir la yoo xam ne alquran mi ñu koy wax pourtant fu ñu xëyee. Waaye nag afalaa yatadabbaruna alquran, su fekkoon ne nu ngi xeeñtu alquran, di ci gën a sonn, di gën a gëstu ci xam-xam, parce que nag Yàlla bi mu ne wa allama aadama al asma, ba mu ne xalaqal insaan allamahul bayaan, booba la wan nit, def nit muy intellectuel, jox ko as-sam wal basar wal afida, mu jox ñu xam bët ñu ciy xool pour ràññee, jox ñu nopp ñuy dégg pour ràññee, mais mu jox ñu intellect ñuy xalaat, di mën a ràññee, di mën a séparer. Dégg naa mbokk mi Imam Moussa Ka wax ko ci homo yooyu nga xam ne ñoom li ñuy tudd, te homo bi nga xam ne ñun ci la ñu jógee mooy nit bi nga xam ne dafa intelligent, nit bu intelligent bi. Yeneen nit yi nga xam ne ñu ngi ko doon gis, tubaab bi dem nañ ba xam ne même su fekkee ne ay mélange am na ci diggante nit yooyu, nit bi nga xam ne moo fi nekk tey mooy nit gi nga xam ne mooy nit mi nga xam ne dafa ànd akum xelam.
Te Yàlla waxoon nu xalaqal insaan allamahul bayaan, maa bind nit muy insaan mii, mais ma defal ko ràññee. Man maa ko defal ràññee. Nit rek ci ñi nekk ci kaw suuf moo ci am ràññee. Keneen ku mu munti doon amoo ràññee gi nit am. Kon loolu mat na bàyyi xel. Imaam Moussa Ka dégg naa mu wax ko ba tey, muy wax bu am solo ñu mat ci bàyyi xel. Muy wax bu am solo ñu mat ci bàyyi xel, muy bi Yàlla di bind suñu maam Adama alayhi salaatu wassalaam, daf ko wax, dafa wax, dafa laaj question boobu mu waxanteeg malaaka yi: inni jaa'ilun fil ardi xalifa, xaalu atajal fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mais malaaka yi lu leen xamal deret, lu leen xamal safku dima, ak lu leen xamal al fasad fil ard? Kon am nañu fi nekkoon daan def lu mel noonu. Dem nañ ba xam ne dinosaures yi ay milliards yi at, millions yi années jiitu nañ ko fi nit ñi. Dinosaures yi dañu dem ba jeex, am na yeneen homo yu fi nekkoon, gis nañ ko, seeni bopp mel nii, seen ya niroowuñu nit, wute ak nit tuuti. Ñu dem ba gis yaxu nit bi nga xam ne mooy suñu nit ñi ak soppeeku bi fi am ba nga xam ne niroowul ak yële. Donc yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ni nañ ci bàyyi xel. Bu nu tëb rek dàq ko ci nii, déedéet. Parce que nag li nga gis teg sa bët, da ngay jéem a dem gëstu ji ba xam ndax man li ma jàngoon dégg naa ko wala dégguma ko. Su ko defee évolution, soppeeku nit, ndax dafa jóge ci golo, loolu moom théorie la boo xam ne yaakaar naa ñi ko doon wax sax gëmuñu ko. Kooku moom, parce que golo yaa ngi continuer exister ba léegi te gisaguñ nit ku soppeeku waat golo. Kon loolu rek dafa weddi wax ñooñu. Yàlla bind na nit mu nekk nit, mu bind golo muy golo, mu bind nag muy nag, mu bind xar muy xar, mu bind soccet muy soccet, mu bind jën muy jën. Kooku mbindum suñu borom la. Ku nekk mu utal la say particularité yoo jagoo yow. Kon loolu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo sëree ci xam-xam laa waxuma nag ay théorie, ñoo ñëpp d'accord nañ ci loolu. Léegi nag yi ci des nga xam ne ay nit a ko doon xalaate di ko bind ci seeni téere ak yooyu moom ay théorie la. Soo fa jógee balaa ngay génn àdduna sax soo moytu yow weddiwaat nga ko, wala koo ci xool ci bindam da ngay gis ne weddiwaat na la mu waxoon, wala réer na ci biir li mu waxoon. Ndax itam loolu dafa mën a tekki ne Yàlla bindul suuf wala bindul asamaan wala déet? Waaw, léegi looloo wax ji la yoo xam ne ñi ko doon wax sax gëmuñu ko, parce que lu tax mooy Yàlla mi bind suuf, même su fekkee ne soppeeku dafay am, liy jóge ci lii dem ci lii, loolu mi nga am effectivement, loolu dafay am ci yenn ndundat yi, lépp day soppeeku jóge ci lii dem ci lii, jóge ci lii dem ci lii, jóge ci lii dem ci lii, loolu dafay am. Mais nag loolu est-ce que day tere ne am na ku ko bind? Ah kay, loolu sax dafay war a confirmer ne am na ku ko bind, parce que kan moo koy soppi? Lan moo tax deret ji dem ba mujj mu soppeeku ami yax? Lan moo tax yax bi dem ba mujj mu amu yàpp? Lan moo tax yàpp bi dem ba mujj mu nekk jëmm ji yëngutu? Lan moo tax jëmm ji yëngutu dem ba mujj mu nekk nit kuy dox? Lu tax loolu? Ci kii la bokk, ci soppeeku la bokk. Soppeeku googu ku koy def, ndax mooy koy def boppam? Déedéet, amul lenn lu fi mën a doxal boppam. Lépp lu fi yëngutu am na lu lay yëngal. Kooku moom amul kenn kenn, muy Karl Marx, muy Darwin, muy keneen koo xam ne gëm nga lu dul lii. Ñoom ñëpp gëm nañ ko. Xëy na am na luñ bëggoon a tabax, luñ bëggoon a tabax ak luñ bëggoon a toj, ba tax ñuy def yenn théorie ak yenn xalaat yi di ko jéem a génne, mais en réalité gëmuñu luñ doon wax. Ñoom ñëpp koo ci dem ci bindam da ngay gis ne am na ci lu muy wax loo xam ne yenn saa yi dañ koy transformé waxal ko lu mu waxul, yenn saa yi itam moom ci boppam day wax sax, waaye la muy wax dafa am leneen lu mu ci bëgg a tabax, waaye gëmul ne dëgg-dëgg la muy wax ca biir. Mais nag am na lu mu bëgg a toj wala lu mu bëgg a tabax moo tax mu waxee ko noona. Yooyu yëpp nag il faut ñu ràññee ko ci biir xam-xam yi. Su ko defee, su fekkee ne li jëm ci jant yi ak jant bi, suñu waxee jant, ashams mooy étoile bii nga xam ne mooy najm bii nga xam ne moo ànd ak système am te suuf si bokk ci. Loolu mooy ashams, biddiw bi. Kon ay jant, ndax jant tu mooy lan? Ba pare foofu question bi foofu la waroon nekk. Jant benn biddiw la ci biddiw yi, comme ni ma amee benn biddiw bu ñu tuddee étoile polaire, am biddiw bi ñu tuddee Sirius, te ñu koy wax wa annahu rabbu Sha'ra. Sha'ra moomu ñaari biddiw la, étoile binaire la, système binaire la, muy Sha'ra, wa annahu rabbu Sha'ra. Ba ñu gis ca suratu Najm foofu sax xam naa ne ku fa dem ca aaya yaag ca la fa Yàlla waxaat xaaba xaw sayda aw àdduna ak yeneen ak yeneen ak yeneen, da nga xam ne Am na lu fa nekk lu alquran di junj loo xam ne xëy na xam-xam yi leeragu ci bopp yi, waaye ci kanam a kanam xëy na ñi ko Yàlla jagleel dana du ñàkk ñu génne waat fa yeneen, malgré que ñu ngi ciy génnee mbir. Su ko defee yooyu yëpp nag ay mbir yu yéemee ngi ci ginnaaw. Su ko defee Sha'ra moomu soo ko jëlee rek ñaari bidéew la yoo xam ne dañuy wërante. Système binaire la, parce que dafa am ci système jant yi, dafa am ni ñu ko mën a waxee mooy biddiw yi. Biddiw yi mooy jant yi. Su ma waxee jant yi, biddiw yi laa ci jublu. Biddiw yi ñoom jant bi ñoo nuroo. Am na ci yoo xam ne ñoo ko ëpp, am na ci yoo xam ne jant bi leen ëpp, am ci yoo xam ne jant bi nag bokkul ci biddiw yu mag yee mag a mag, biddiw bu yàmmamaay la, bu ndaw la, comme ni ñu ko mën a wax. Am na yu ko ëpp fuuf. Système bi mu nekkit am na système yoo xam ne benn jant la comme nii, benn étoile la. Am yoo xam ne binaire la comme Sha'ra yi may wax, muy Sirius. Sirius A ak Sirius B la. Gis nga ñoom ñaar ak seen diggante, seen diggante ñoom ñaar dafay nekk diggante 8 unité astronomique ba ci 31 ci ay unité astronomique. Unité astronomique mooy 159 millions et quelques kilomètres. Suñu diggante ak jant bi nekk na junni, maanaam 150 million daanaka ci ay kilomètres, wala 52 ci ay kilomètres, 50 million ñaar ci ay kilomètres, 150 million ñaar ci kilomètres. Jant bi su fa lumière bi jógee balaa yegg si ñun dana def 8 minutes. Gis nga étoile biddiw bi nga xam ne moo gën a jege suuf si, biddiw boobu mi ngi ci 4 at ak 3 weeri lumière. Su fa lumière jógee dana def 4 at ak 3 weer door a ñëw ci ñun. Kon biddiw boobu suñu digganteeg moom, xoolal distance boobu, te lumière dafay daw 300 000 kilomètres ci seconde bu nekk. Soo jëlee, maa ngi wax léegi étoile polaire, ci biddiw yi gën a jege suuf si la bokk, mooy biddiw boobu nekk ci pôle nord, ci kiiwu nord bi nga xam ne moom ngay gis sa càmmooñ. Biddiw boobu mi ngi ci 8 at yu tegal ci ati lumière, 8 at ak genn wàll yu tegal ci ati lumière. Maanaam su fa leeram jógee balaa egg ñu dana def 8 at ak genn wàll, yu ëpp 8 at ak genn wàll dana ko def nuy door a gis lumière bi. Maanaam lumière bi ngay séen ci étoile polaire, mooy biddiw bu leer boobu ngay gis ci sa càmmoñ soo jubloo penku ci guddi, biddiw boobu lumière bi fay jógee la ngay séen boobu ba muy départ ak léegi 8 at la nga di ko door a gis yow ak genn wàll. Gis nga biddiw bi maa wax muy Sirius, muy Sirius 1 A ak B bi, ñu ngi suñ diggante ak ñoom dana nekk ci diggante 8 at ba, maanaam 8 unité astronomique ba 30 unité astronomique benn. Gis nga loolu soo koy calculer, xam nga ñaata milliards kilomètres la? 1 milliard 200, maanaam ba egg ci sax ay tant de milliards de kilomètres, ay cent, ay milliards yi milliards yi kilomètres la, parce que mi ngi ci diggante 150 millions, 150 millions kilomètres ba muy juróom-ñetti yoon mooy unité astronomique huit kii nga jël ko def ko ci kii bi. Gis nga da ngay gis ne ay distance la yoo xam ne dafa sore sore sore, te mooy biddiw yi gën a jege. Am na ci yoo xam ne mën na def ci galaxie bi nga nekk, te loolu yëpp ci benn galaxie la boo xam ne la fa nekk ci biddiw mat na 200 milliards. Kii wax naan 300 jant, ay milliards yi jant la ñuy wax ci benn galaxie bi. Galaxie bi rek ëpp na ñu de, ñu ngi koy xayma ci diggante 200 ba 400 milliards ci biddiw mooy nekk ci benn galaxie. Te galaxie yooyu ay milliards yi milliards yi galaxie la. Dafa am benn lu ñuy wax groupe local, loolu mooy galaxie yi nga xam ne ñoo jege suuf si, ñoo jege suñu galaxie bi muy Darbu Dappaana, muy Voie lactée, Andromède ak yeneen ak yeneen. Am yeneen yoo xam ne ñoo gën a sori. Loolu yëpp nag dafay dugg ci li ñuy tuddee univers, univers visible bi nga xam ne moom la ñuy gis. Kon mbir yi ku ko xool xam ne su Yàlla naan xool leen asamaan, xool leen asamaan, ñëpp taxul muy wax. Su suñ borom di wax naan xool leen asamaan, ñëpp taxul muy wax. Kan moo tax muy wax? Ki nga xam ne su xoolee asamaan am na lu muy gis lu wuutee ak li nuy gis ñun, kooka am xam-xam yu mu fa am, kooka tax ñuy wax. Defar ay télescope comme Hubble, James Webb ak yeneen ak yeneen, di xool jaww ji suba ngoon, biddiw yi, astre yi nga xam ne ñooy tourner ci kaw jaww ji, di étudier seeni position ak seeni wëndeelu. Fala uqsimu bi mawaqi an nujum, fala uqsimu bi mawaqi an nujum.
Yàlla rek daf ca teg wax bu am solo. Soo leen xamoon lii lu rëy la, ngiñ li ma giñ lu rëy rëy la. Law taalamuuna azim, ngiñ lu rëy rëy la, parce que mawaqi'u nujum, distance ya fa nekk ak la fa xew ci ay biddéew yoo xam ne yii binaire la, benn biddéew la, ñaari biddéew lay doon yu ànd di dox, yenn yi benn biddéew la, ak suuf ya fa nekk ak weer ya ak yeneen xeeti comète ak ay astéroïde ak yeneen yoo leen topp di wëndeelu di dox ci benn organisation boo xam ne bu ñu organiser la. Moo tax Yàlla naan xoolal asamaan, soo gisee la fa nekk da nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla, kenn mënul doxal lii lu dul suñ borom tabaraka wa taala. Mais mu commencé ci seen bopp, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, xool leen seen bopp ni ma leen bindee. Xoolal nit ni ko suñ borom bindee, li nekk ci moom ci ay cellules, ay milliards yi milliards yi cellules la, yi juddoo ko yi dee ci bis ci waxtu bi rek. C'est des milliards yi milliards yi cellules mooy juddu ci biir yaramu doomu aadama ak di dee. Xoolal organisation bi, deret bi ni muy circuler, cerveau bi, yuur gi, bët yi, nopp yi, su dara xewee commande yi nga xam ne léppay fonctionner, connexion bi nit am ak gaawaay rapidité bi, soo laalee tànk bi automatiquement xam na ko, xam na ne place sàngam nga laal, su danger amee nan la yaram bi réactionné ba nga xam ne dan moytu ci lu gaaw a gaaw. Loolu yépp suñu borom def ko ci doomu aadama. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Kon doomu aadama Yàlla daf ko jox xel, jox ko xalaat, xalaat loo ko, sant ko nag na utilise, jëfandikoo xelam moomu. Wa allama aadama al asma, ca la lépp tàmbalee. Kon l'homme buy nga xam ne mooy aadam, nga xam ne Yàlla daf ko xamal al asma, waaye bind ko ba pare allamahul bayaan, wuute yeneen homo yooyu ñuy wax. Kenn du ne ñaari kii am, waaye aadama mii nag ñun nga xam ne banu bachar lañ, ñooy banu aadam. Banu aadama moom bi mu fi ñëwee moo fi mujjee ñëw, ci ñi fi mujjee ñëw la, soo demee ci alxuraan wax na ko. Léegi nag ñeneen a ngi fi woon, effectivement ñeneen a ngi fi woon, dinosaures yi ak yeneen yi. Xëy na jinne itamit dégg naa mbokk yi di ko wax, mais jinne ak nit itam duñu uute, parce que nit ci matière lañ ko bind, nit ci matière lañ ko bind. Jinne binduñu ko ci loo xam ne lu visible la, moo tax jinne kenn du ko mën a gis. Safara mooy lan? Est-ce que mën ngaa gis safara? Est-ce que mën ngaa gis safara? Safara soo ko gisee rek dafa am fu mu feeñe, maanaam dara leneen lay moo koy jur, maanaam leneen lay safara day nekk ci dara, am réaction bu am ca loola, nga gis loola, waaye mënoo gis safara wi ci boppam. Yooyu nag ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ziyaara ñëpp, di balu àq ñëpp. Xam naa daal mbir maa ngi noonu. Alquran wax na ci wax yu leer nañ, jant beek weer week biddiw yeeg suuf seeg ndox yeeg, jullit ñi joué woon ci rôle bu ama am solo, doxaloon ci doxalin yu am solo. Malheureusement ñu sàggane ko, traîner ba ñeneen récupérer suñuy xam-xam. Algorithme bi tey nañu xool tur yi fu mu jógee, ci turu jullit la jógee, Muhammad Moussa al-Khawarizmi. Tey kenn du defar wax yor ordinateur te xalaatoo ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla Yàlla dimbale jullit ñi, Yàlla Yàlla dimbale ñu, may ñu leeru dënn. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ziyaara ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ah, Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Ah, yow yaa ngi si daara ji ndekete, lay ziyaara bu baax a baax. Waaw, phrase bi de moom mi koy wax sax gëmu ko, moom mi koy wax sax soo demaatee ci bindam topp ko da nga xam ne gëmul lépp. Xëy na nag am na ci loo xam ne am na ci loo xam ne am na, parce que tu xam ni adduna bi di doxe, dana am loo xam ne doo ko weddi. Mooy ndox moo dugal ci circuit fermé di ko wëndeel, day tourner di wëndeelu, di dem di dellu si waat, di dem di dellu si, du manqué. Su amul fuite rek du manqué, su manqué rek am na fuite. Loolu moom lu leer la. Mooy lii day jóge ci lii dem ci lii, jóge ci lee dem ci lee, jóge ci lee dem ci lee. Su fekkee ne sens boobu la, dañ koy d'accord.
Kenn créé wul dara nag, kenn créé wul dara. Loolu moom wax bu yàqu la, parce que nag la fa nekk lu ko fa def, la koy soppi lana, li transformé wu lu koy transformé, parce que transformé wul boppam, amul pouvoir u transformé boppam. Am na benn force boo xam ne moo nekk ci ginnaaw buy doxal mbir mi. Kooku boroom xam-xam yi gën a quinze yëpp sax d'accord ci am na boroom, am na koo xam ne moo nekk ci ginnaaw mbir yi di ko doxal, parce que li grain bi nga def sotti ci ndox, ndox mi tàngal ko mu toj, bi mu tojee génne la nekkoon ci biir, loola ci biir ma nga fa woon, mu génn sax màgg ba def garab, di aspirer ci suuf si, di jël ay matière ci suuf si, ba loola di ko jox muy màgg di màgg ba nekk garab, ba génne ay doom, ba génne ba génne ba génne loola yépp. Mais ki koy def kana am na benn force muy doxal mbir yi ci ginnaaw, kooku nag mu mooy borom kàttan gi. Kon mbir yi weesu na ku ci wax rek, soo xalaatee ci biir, soo fexee bëggee gëmloo nit ñi ne kenn bindul dara, kenn bindul kenn, lépp dafay soppeeku. Lan mooy soppi mbir yi? Ndax soo tegoon fii suuf su wow rek kenn laalu ko, ndax dana soppeeku? Du soppeeku. Ndax bâtiment dana tabax boppam? Déedéet. Ñoom ñëpp koo ci fekk ci àll, mu fekk fa bâtiment bu taxaw, nga ne ko kenn tabaxul bâtiment bi, mu ne du dëgg, nit a ko tabax. Kon nan la ñu mën a wax ne xaal bi kenn defaru ko, dafa transformé ba nekkub xaal? Nan lañu waxee ne lu mel ne doomu aadama ak ni mu compliqué, ak ku xam ni suñ borom bindee, ak ya fa nekk ci ay détails, ku taxaw ne kenn defu ko, ak soppeeku yooyu muy soppeeku, di jóge ci lii dem ci lii, jóge ci lii dem ci lii, ba muy dee di soppeeku waat, di soppeeku ba nekkaat suuf. Soppeeku yooyu moom ñëpp xam nañ ne day jóge ci lii dem ci lii, dara duñ ko fa perte, lépp ngay delluwaat ca biir géew ba. Maanaam la jóge fii day demaat fee, demaat fee, demaat fee, mën naa soppeeku waaye du jógewu fa. Loolu nag am na ku koy doxal, ku koy doxal muy suñu borom tabaraka wa taala. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ziyaara Diop, jërëjëf. Waaw, si Cheikh, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara waa daara ñi ñëpp. Waaw, alquran junj na ko, xam nga alquran ma faratna fil kitaab min shay, suñ borom négligé wul dara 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 ci téere bi, négligé wul dara nag ak bàyyiwul dara dafa wuute. Mooy dafa tracé ligne yi nga xam ne yow lépp lu ñu wax rek dafay am delluwaay boo xam ne soo fa duggee, soo xóotalee sa gëstu da nga gis ne junju am na fa boo xam ne da nga ci mën a sukkandiku pour am ci loo mën a jariñoo ci la ne. Muy moo xam li ñuy tuddee jàppante boobu nga xam ne mbir yi jàppante nañ ko, wa sama banaynaha bi aydin wa inna la musiun, yooyu, wala lu mel ne que fii yàllay wax naan yàlla suñ borom moo yëkkati, maanaam asamaan suñ borom daf ko banaynaaha bi aydin, daf ko tabaxe kattan, benn force équilibre boo xam ne moom lañ tabaxee asamaan bi, di ko nag di ko ubbi muy gën di yaatu, maanaam di gën a dafa nekk en kii bu continuer. Loolu yëpp nag li ko waral moo waral weer wi, suuf si ni ñuy toppante, jant bi ak système yi ni ñuy doxante, ku nekk da ngay téye sa morom, jazibiya yi, force yi nga xam ne bu nekk li ngay say action dafay créé waat yeneen kii nga xam ne toppante bi loolu ko waral, loolu waral téyante bi, jàppante bi. Wa sama banaynaaha bi aydin wa inna la musiun. Moo waral itam suuf si li nga xam ne noonu la kii ba nga xam ne du gaaweeku, yooyu yëpp looloo ko waral. Allahu alladi rafaa samawat bi xayri amdin tarawnaha. Gis nga moo bind asamaan yi ci benn, amul kenn wooy gis. Ça veut dire que amul kenn wooy gis ji rek, amul kenn wooy gis, kenn yoo xam ne ñoo téye asamaan nga di ko gis, amul. Kon ça veut dire que am na lu fa nekk, lu fa nekk lu mu kenn yooyu dul gis. Kenn yooyu lan la?
Ay force la yoo xam ne dañuy téyante, équilibre la. Bii dafa tegu fii te fi mu war a tegu rek la tegu. Moo tax kenn du génn sa morom. Wa kullun fi falakin yasbaxuun, wa kullun fi falakin yasbaxuun, mooy wa ca wa shams tajri li mustaqarin laha zalika taqdiru al aziz al alim. Gis nga, wal xamar xadarnaahu manazila xata aada kal arjuni al qadim. Gis nga ko, kenn du génn sa orbite. Ku nekk ci nga nekk dafa am lu la fa téye, bloqué la fa, nga xam ne yow fa ngay jaar ngay jaar, doo ko wàcc, parce que soo ko wàccoon rek déséquilibre mën na am. Su déséquilibre amee lépp mën na tas. Mais pointage boobu nga xam ne dañu pointé lu nekk fa mu nekk mu war faa nekk, fa mu war a nekk mu nekk fa, kan moo ko def? Allahu subhanahu wa taala. Ñu ngi lay ziyaara bu baax, jërëjëf.